Jógal 23 17 ans. Waxuma li ngay wax, li nga fa intéressé wu ma, jógal laa la wax. Lève-toi, jógal. Waaw, jógal, jógal, jógal rek. Yow li ngay wax yëpp intéressé wu ma. On vous connaît très bien. Jógal.
Xaaral ambulance bi ñëw, da ngeen koy yóbbuwaale ak ambulance wala yéen koy yóbbu?
Non, non, dañ koy, on l'amène à la brigade.
Voilà.
C'est un metteur en scène.
Waaw. Xaaral mu summi, xaaral ñu dindi.
Kii mbër la. Eh, Diop. Amenez-moi les menottes là.
Allo. Allo. Waaw, mënoot ko de. Allo.
Dama génne.
Gaañu na ah. Mënoot ke de. Kii moom.
Kamu.
Kii moom ponka bu toll nii.
Tourne ko may teg na passe par de jaale ko par ci ginnaaw.
Moom lan la doon sàcc?
Ah, dafa doon agressé. Ok, kan la jam?
Oh, yéen arrière leen, oh, arrière leen.
Chef, chef, doo même.
Sérieux, sérieux.
Sortez là-bas.
Eh, sortez les gars, sortez. Eh, sortez tout le monde.
Dafa am doole.
Mbër la. Mbër kii ku mu téyoon da lay rey. Yow loo doon def yow?
Da ngay bëre xanaa. Allez. Sa tànk, allez.
Ana kii bi?
Bon, allez, allez, c'est fini, hein.
Man la Abdoulaye Diop, commandant sapeur-pompier zone franche. Ñu ngi ñu woo à 22h45 pour benn nit bu daanu ci teen. Ñu ngi egsi fii 22h47. Bi ñu egsee, dañu gis ni que dafa am benn waay ju daanu ci teen yi fii ci wetu Petit Mbao. Bi ñu ñëwee léegi, def nañ extraction bi, mooy sauvetage d'une personne dans un puits par des méthodes pompiers. Ñu génnee ko. Bi ñu ko génnee, gis nañ ni que am na blessure yu ndaw ak loxo mbagg buy metti. Mais du moment que bi ñu ko jëlee, waroon jël ambulance yóbbu ko, gendarmerie ne non, ñu bàyyi ko ndax que agresseur la si lu ñu wax. Moo tax it léegi non, amul, wanewul gaañ-gaañ boo xamante ni doy na kiiwul. Sànni damul, non, damul, parce que mi ngi yëngal loxo yi, mi ngi dox carrément. Kon c'est-à-dire que amul benn suspicion de fracture si moom.
Dégâts bi fan la amee?
Dégâts bi mi ngi amee fii si Petit Mbao, niveau passerelle bi, si tool yi nekk fii.
Waaw, maa ngi tudd Adama Sarr, maa ngi tudd Adama Sarr, maa ngi liggéey fii Petit Mbao IPC. Bon, ñun dañuy wàcc, fekk waa ji am benn gaan bu mu toppoon, xam nga, bëggoon ko lii tombeek waa garage bi nekkoon fii gis ko, ci lañ ko commencé dàq di ko dóor. Man nag amu woon temps pour topp ko, dama doon dem pour jël oto. Mais fii li ñu bëgg a def rek, dañ leen di déclarer ne ñun fii dañoo sonn. Lumière bi nekk fii, ñun dañuy wàcc ba ay 23 heures pour ñu sax génn par kenn nit sax problème la. Il paraît que ñun suñu dund, ñoom autorités yi kenn faale wu ko. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñu utal ñu fii éclairage, dañoo sonn. Ñun dañuy daan suñu doole, mënuñu toog suñu kër yi, njaboot lañ yor. Nañ ñu dimbali parce que fii ay gor ñoo fi nekk di liggéey. Parce que du ñu bàyyi ba élection rek ku ci nekk duñu sonal. Ñun xam nañ li ñu bëgg. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Agresseur la, agressé nañ nit, agressé nañ fi nit sama kanam ba tàyyi. Boo bañee, dañuy wax mun dañ la rey, dañ lay rey, jël sa alal yóbbu la, te ñun ay borom njaboot lañ. Da gars yi ñoo ko doon dóor, waa garage bi ñoo ko doon dóor, mu daw, mu dem ba amatul fu mu jaar. Bu jéggee tali bi, oto mun na ko fel, mu daw dugg ci biir teen bi. Gendarmerie moo ko fi ñëw jël si. Mais li ñu leen mën a wax daal en principe mooy nañ ñu dimbali ci yoonu Petit Mbao bi fii. Signalé nañ leen ko ba tàyyi ak autoroute bi, signalé nañ leen ko à maintes reprises. Ñun dañuy liggéey, socc ñu fenuñu, mais ngir Yàlla ñiy liggéey nañ leen protéger ba ñu mën a liggéey ak seen conscience tranquille. Ñun loolu la ñu am ci lu ñu wax. Jërë ngeen jëf.